Waaw, def leen ndànk rek. Xale yu góor yi ndaw yi nañu yokku ne may kilifa yi ñu xool. Waaw, yokku leen nii, yokku leen nii. Waaw, ndax lii waaw, drapeau Sëñ Cheikh Diouf la, drapeau Sëñ Touba la, drapeau Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, waaye drapeau bi Yàlla sunu borom la. Ndax bu neexoon Yàlla sunu borom mu bind nu boole ñu ca yéefar ya. Bu neexoon Sëñ Touba buy tan ci xeetam wii du nu tan. Bu neexoon Seydina Muhammad du nu bokk ci xeetam sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jàppale, teete ñu, dimbali ñu ci zahir ak ci baatin. Di ñaanal sunu yaay yi nga xam ne dañoo ñëw sëy fi sëy yu rafet, góorgóorlu ba defal ñu ay teraanga zahir ak baatin. Ba koo ci gis rek lenn moo ne ci xelam lu dul mooy liggéeyal Sëñ Tuuba, teral say waajur, tabaxal leen ay étage, defar ba mu murite. Kon nag drapeau waa Touba Kër Kaw la, drapeau sunuy jëwriñ lañu, drapeau Sëñ Cheikh Diouf la. Maa ngi ñaan ci barkeb xasaay di ñu ko defar, sunu borom taw feexal leen bu baax a baax. Bu fekkoon am na lu leen di metti ci àdduna, yal na ko sunu borom saafara bis ni ki tey. Bu fekkee amoon na lu ñu bëgg, yal na ko sunu borom yombal ci bis ni ki tey. Sunu borom baaxal seeni mbir ba faw. Kon xam naa dañuy jublu ci njàng mi rek. Waa ndax dafa mel ni sax bu yemoon fii mu taw feexe ci man. Sant naa Sëñ Tuubaa baax a baax, waaye sant naa leen, ndax comme ni ko sëñ Mamoun Diouf waxee, borom baax bu ko neexoon ngeen ñu ne ci yoon di góorgóorlu, ngeen di ñu fakastal, maa ngeen di ñu découragé loo. Waaye de lii bu fekkoon dañoo ne ci Sëñ Tuubaa ngir àdduna, dana tax ñu jël mbubum àdduna teg na tekk na le, sol mbubum Sëñ Tuubaa, sol mbub moo xam ne dañoo fas yéene laxasaayu jaayante ci Sëñ Tuubaa. Bu fekkoon dañoo ne ci Sëñ Tuubaa di yox yoxi, lii dina tax ñu gën a laxasaayu ba dang. Bu ñu doon dox 10 jéego, danañ ko def junniy junniy junni ngir drapeau bi. Jàpp ngeen ni jàpp naa ne de yéen a ma def jàngatu xasaayid ci bés ni ki tey ngir drapeau bi. Xeebuma ko nag. Maa ngi leen di kalaameeg sëñ Cheikh Diouf, di leen kalaameeg sëñ Touba, di leen kalaameeg Soxna Jaara Buso mi tax ngeen def ngont mi, waaye di leen kalaameeg Seydina Muhammad, di leen kalaameeg xasaayid sëñ Touba yi. Kon xam naa sëñ Assane, ma jox la rek nga sànni ci ay kàddu ñu continuer, ndax guddi na te njàng mi dafa mel ni yitteel nañu lool. Ndeysaan, bëgg nañ leen a bégal ci xasaayid yi.
Waaw kay, sëñ Adama, kàddu yi moom daanaka benn la rek, ndax lii ku ko xool xam ne sedd na xolub ñëpp, ndax lii dafa rëy. Nit ki la bëgg te bëggewu la dara, xam ne xasida yi rek tax ñu bëgg la, ndax bu fekkoon aw askan la ñuy topp di xool di ci xool rek, sa waajur wee lañ koy defal. Waaye ku ne xam ne xasida yi Sëñ Tuubaa yi, ku ko rusuta jàng rek, rusuñ laa defal teraanga. Loolu waral ñoom tam ñu mbooloo xam ne mënuñ laa fayee lenn lu dul yëg, ndax nit ki la bëgg moom yëg rek nga ko mën a def. Moo waral ñu defal la lii. Ku ne xam ne lii sedd na xol, muxtaara na lool. Waaye yéen ñu ko defee, Yàlla na Yàlla defal leen ngërëm, defal leen tawféex ba ngeen koy def ay bisi bisi bis, barke Sëñ Fall. Li ci tuddante ay doom ba seeni set du ko def. Lii man mi nga xam ne dama ko fekk si rek, sama xol sedd na. Maa ngi leen di ñaanal baax. Sëñ Adama nag kontaan na comme ni ngeen kontaanee. Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Jërë ngeen jëf. Xam naa kon dañ koy jox mu leen xasaay ci bégal leen ci rek. Yàlla na Yàlla def jàmm. Jërë ngeen jëf waay.
Iyo, iyo.